Parce que peut-être commune bi du am doole boo xam ne fu nekk rek mën nga fa tëbb def fa benn lycée. Maintenant ci cadre position géographique mën nga chercher dara. Te leneen li war a sama laaj la loolu mooy fi ñu jëm. Gis nga ni maanaam suuf si dafay gën di dugg ci xolu nit ñi. Problème trouver benn site dafay gën di nekk problème fi jamono toll. Maintenant loolu ce sont des choses préalables yoo xam ne peut-être homme politique yi ñu ngi ciy bàyyi xel.
C'est xam nga loolu waxtaan la. Toujours boo jiitalee waxtaan ak population bi, doo mus a réer. Ndax bu ñu ko naroon def zone sud, nga woo ñi nga xam ne ñoom la concerné, nga waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga rek, di nga am li nga soxla. Fekk doo gaañ kenn, duñu la mere aussi. Ñun loolu lañu bëgg a def. Ñun suñu politique, politique waxtaan, diisoo, trouver solution.
Wàcc ci terrain bi di
Wàcc ci terrain bi, waxtaan ak doomu aadama yi, trouver solution. Ñun loolu mooy suñu ambition ci politique.
Alors loolu dina am solo. Maanaam ñu
Ok, kon su ko defee, ma ñu dellu si waat ci technique bi. Kon xam naa liñ doon wax sànq, ñu jox ñu ko. Su ko defee ñu def ci quelques commentaires ci fi li nga xam ne mooy Daral Pël. Ndax bari na ñoo xam ne ñu ngi ci commune bi, mais dëkk bu leen réer la benn ci man mi. Ba keroog bi nga xamee ne vraiment dem naa fa def découverte bi, vraiment dama am surprise boo xam ne ba pare kontaan si nag, parce que boo fa demee di nga gis ne voilà, gis nga forage bi moo nekk Capato. Forage bi xanaa war na seer de wala naka la demee noonu? Moom ngay gis noonu, waaw.
Forage bi ki ko liggéey nee na ma coûté na 70 millions. Moom la war a coûté. 70 millions moom la war a coûté bu ñu ko defaree, defar lépp ba mu commencé kii, parce que actuellement defar nañ, indi nañu keroog, gis nga panneau solaire yi kër ga. Panneau solaire yi moom yaakaar naa ne bariwul fu mu am sax, parce que panneau solaire yu mag la. Indi nañu matériel yëpp. Yàlla def buñ ko tey buñ bu Yàlla defee xëy na du yàgg ñu commencé te naan.
Mais gérant bi naka ngeen war a mën a téye forage bu toll noonu ci dëkk bu toll noonu? Parce que Daral Pël mu ngi màgg léegi, boo demee vraiment grand village la léegi. Ah, naka ngeen war a mën a gérer forage bi ak dëkkandoo yi?
Waa loolu def nañu, Yàlla def na keroog def nañ benn réunion. Man maay président bi nga xam ne man maay, comme que bugguma ko woon a yore, mais ñu forcé ma na nekk président boo xam ne moom maay jiite commission bi koy gérer. Yàlla def keroog wut naa ñaari gardien yooyu, ñun ñooy volontaire di leen fay, ñoo xam ne ñoom ñooy surveiller forage bi matin au soir. Am na encore loo xam ko nag ndox mi gënnagul, moo tax wóotaguñu koo xam ne kii moo fay nekk di joxe ndox mi. Ñu xool nan lañ koy def fekk population bi vraiment dina ci mën a jëriñoo. Képp koo xam ne kii tamit yaa nga fa nga mun cee jëriñoo, jur gi fa nekk mun see jëriñoo.
Mais commercial lay doon bu boobaa wala gratuit lay doon?
Non, bon, du ñàkk commerce dina ci am, mais du bari, ndax bëgguñu def loo xam ne li day gaañ population bi. Waaw, même su amee du gaañ kenn.
Du gaañ kenn. Waaw, gis nga léegi solaire yi ñoo nekk noonu. Boo ko xoolee route bi gis nga. Noonu la électrification bi ak panneau solaire yi, kii bi, lampadaire yi. Ñoom ngay seen noonu. Vraiment mu nekk lu am solo, loo xam ne ci village bu mel noonu, ci koo xam ne nekk goo maire wala amoo conseil sax amoo ko, mais sa taxawaay nga mën a def lii. Vraiment am na solo. Am na solo ba tax na gis nga route bi moo jëm ci tali ba. Mais boo ko jëlee ba ngay def, ba ngay tourner, yaa ngay gis ne da ngay am lampe yi. Rombaat ba ñëw ci këram ba dem ci forage bi. Vraiment mu doon lu am solo. Moo taxoon ñu ne foog ñu jël vidéo sax lañ ko waroon a def. Mais xam nga ak temps bi ni mu demee woon, bañ ci jëloon jotul leer, ñu ne kon nañ jël portrait yi, présenté ko, ce que fait def ci ay commentaires, pour ñu xam ne kon mbir mi nii la demee. Kon nag mu ngi noonu.
Voilà,
ñu continuer waxtaan wi.
Yi am na solo trop parce que opposition, bu ñuy waxee opposition, ŋàññ baax na. Waaye proposition aussi baax na. Mooy nga jéem a andi dara teg. Bu kooku maanaam quelque chose la à saluer. Gis nañuy seete ñi lenn ci ay opposants yoo xam ne ñu ngi faral di utiliser méthode boobu. Te loolu dafa am solo. Politique gu Sénégal dañ ko war orienté jëm foofu. Jéem a fal ñi nga xam ne ay liggéeykat lañu.
Mais mooy dëgg.
Loolu mooy li nga xam ne mooy aspect bi ñu war a andi ci politique gu Sénégal. Ñun ni ñu ko jàppee, génération yii di ñëw, ñu wan nit ñi ne liggéeykat la ñu war a fal. Te loolu moo ci am solo. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax Thiapato Ka.
Foofu am na lu ma ko bëggoon a laaj. Xam naa du ñàkk mu ngi ci sa xel.
Waaw.
Waaye dafa moom wax na ko, junj na ko. Moom candidat la woon.
Mais lu waral mu renoncé candidature am, après dem topp ci gannaaw Alioune Diouf, te ak réalisation yu mel nii nga xam ne xëy na da nga wóoluwul sa bopp yow pour dem mairie, wala ba tax nga dem topp ci gannaaw Alioune Diouf, nekk liste proportionnelle, tête de liste quand même?
Waaw, sëñ Seck, maa ngi lay ziyaare waat bu baax. Xam nga li mu wax ci sama njalbeen di wax, man dugguma ci politique pour sama intérêt bopp, mais candidat yi ma fi gis yépp, Alioune Diouf rek laa ci wóolu, parce que li ma ko wóoloo mooy am na ambition, am na xam-xam, xam na fu mu teg tànkam. Ñun suñu vision romb na mairie, te xaaral ba élection yi ñëw nga xam. Ñun dañu bëgg a doon député commune Kër Moussa, gérer département bi, xam lan la ñu war a def ci commune Kër Moussa ak département Thiès. Ñun loolu moo ñu tax a jóg.
Très bien.
Ñun suñ politique fa lañ ko visé. Te Aliou dama ko bëgg ànd ak moom, ma koy jàppale, ñuy jàppalante bi mu nekk DG wala nekk ministre. Man loolu laa gëm ci moom, te loolu dina am incha Allah.
Loolu am na solo, Mame Mbaye, parce que li mu wax ni maanaam ce sont des choses à saluer.
Macha Allah.
Mais comme question bi mu ko laajoon sànq, parce que Aliou, boo seetloo moom bi fi ñëwee, daanaka li ëpp ci émission bi ci foofu lañ ko jël, parce que y a trop d'accusations yoo xam ne ñëw ci ñoom, ñëw na ci ñoom, il fallait que mu renoncer ko. Maintenant li Thiapato wax léegi, ñoom seen objectif mooy après les élections ñu mën a dem ca kanam. Lan la ñu mën a xaar après les élections? Est-ce que mënuñoo xaarat beneen duo Aliou Diouf Thiapato bu dem bokkaat ci mouvement APR, Benno Bokk Yaakaar?
Ah, en tout cas li may wax fii laa ko wax ci Palor TV. Man de nekkuma fii pour ŋàññi kenn, mais mun naa wax sama ngëm-ngëm. Sama ngëm-ngëm mooy que man bilan Aliou, programme Alioune Diouf bi mu ma won moom laa gëm, te dinaa ànd ak moom ñuy raam, ñuy liggéey, ñuy liggéey bi ñu ëpp, bi ñu romb actuellement nii ñu ñuy séentoo maire kese. Mais dem ànd ak monsieur le maire, loolu yegg si guñ ci.
Ndax duñ fa agsi?
Non, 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 mënaguma wax dañ ci agsi wala duñ ci agsi, parce que àddina dañu ne dafa tëradi. Moo tax question boobu dama bëgg ngeen baal ma ko. Mais li ma xam, li ma gëm mooy que monsieur le maire sekk ñok moom lenn, dafa jaar côté, ñu jaar suñu côté. Ndax bañ naa ko ba man ci bunt bi beneen coalition laa demee woon, mooy ànd liggéey suñu gox. Mooy bu Salif Sow. Boo gisee ma dem ànd ak Aline Diouf, ñu demaat ci bannière bunt bi, damay xam ne suñu gis-gis dafa xaw a jege, dafa bokk, man ak moom a bokk gis-gis. Moo tax ñu mën a ànd. Loolu.
Alors merci beaucoup Thiapato.
Macha Allah.
Daanaka foofu moom comme réponse boobu nga andi, comme ni ko Mame Mbaye daan waxee rek, ñu déglu te xool c'est que l'avenir nous réserve. Alors ñu ngi woon sànq ci bilan bi. Interprétation yi ñu doon def sànq moo xaw a coupé tuuti parenthèse boobu. Yaa ngi woon sànq ci le bilan bi nga xam ne maire def ci programme bi du moins. Yaa ngi doon wax ci cadre éducation, wax ay stratégies yoo xam ne mën nañ ko utiliser pour que éducation bi ci au niveau de la commune de Kër Moussa mu gën a jëm ca kanam. Lycée yi ngeen war a placer selon vous. Maintenant ci seen programme, naka ngeen ko tëggee, fan ngeen xalaatee ni financement bi mën ngeen ko fa génnee, ak ban stratégie ngeen ko bëgg a liggéeyee, ak timing bi surtout?
Waaw, xam nga li ma la wax, dafa am loo xam ne li commune mun na koo def, am na loo xam ne commune mun na koo def, mais dafay wuti partenaire mu def ko. Partenaire bi mun na nekk état, mun na nekk ONG, mun na nekk leneen loo xam ne partenaire développement lay doon, nga indi ko ci sa commune, parce que gis nañ fi ay maires yoo xam ne dañuy dem fi ba France, dem fi ba Espagne, dem fi ba Italie, di am ay partenaires yoo xam ne dañuy ñëw di def ci ay réalisation ci seen commune. Moo tax ma ne la suñu jotee, ñun xam nañ nan la ñuy def ba réaliser li ñu soxla réaliser, incha Allah, te dina doon njëriñu population bi aussi.
Voilà, alors pour l'instant balaa boobu, population moo soxla xam yéen lan ngeen fas yéene réaliser ak naka ngeen ko fas yéene, maanaam ci naka ngeen ko tëggee ci seen programme.
Waaw, niñ ko taggee ci suñu programme, li ma la wax doyu la.
Non, da nga ma wax dans le vague comme ça, mais joxol juutuloo ma baaraam ci programme bi, aspect bi nii ngeen ko fas yéene defee, stratégie bi ak financement bi, comment vous allez avoir ça?
Bon, xam nga financement yi, wax naa la, xam nga ku jotagul di wut jotagul, li ma la mën a wax rek mooy fi mu ko yaakaar.
Voilà, loolu la ñu bëgg a xam nag.
Waaw, fi ñu ko yaakaaree. Nee naa la li nga xam ne capable boo xam ne bi commune bi, budget commune bi attan na ko, dañ koy def ci commune bi. Lu commune bi attanul, dañ koy wuuti feneen.
Feneen bi nag mën na nekk ci état, mën na nekk ci ay ONG, mën na nekk ci ay partenaires bitim réew. Parce que gis nañ ko fi. Kon war naa mën a nekk. Lu munt nekk rek lu amul. Gis nga, lépp lu am, nit ki war na ko mën a am. Man loolu laa gëm.
Alors, bokk na ci li ëpp solo bu ñuy wax budget. Maanaam bokk na ci, bu ñu tëbee budget bi, bokk na ci yu fi ay industrie yu fi sampu. Ñu gën ci ràññee li nga xam ne mooy AIBD wala Dangote. Rapport boobu commune bi war a am industrie woo actuellement, noo ko jàngatee ci commune bi? Est-ce que doy na la?
Ni ma ko jàngatee mooy que tey AIBD bi mu nekk ak Dangote fu mu nekk ak yeneen carrière yoo xam ne ñu ngi ci àll bi, presque àll bi yëpp def nañ ko ay carrière te mënoon na ñàkk. Même su amee, waroon nañ ko réglementer ba nga xam ne du gaañ kenn. Parce que tey soo xoolee suñu mbokk éleveurs yi nekk ci àll bi, surtout man ak keneen ak keneen, tey amatuñu fu ñu sàmm ndax ay carrière. Foofu nag du ay tool, du ay lotissement, mais ay carrière la, carrière de phosphate yi. Parce que normalement dañu war, bu ñu gasee dindi li ñu dindi ba pare, dañ ko war a suulaat, mais duñ ko suul. Parce que loolu maire ci boppam moo doon war a dox loolu. Parce que ñun am na benn jour boo xam ne bi doon nañ ci waxtaan, parce que maire moo war a taxaw lépp loo xam ne li suuf boo xam ne bi joxe nañ ko fii mu nekk, ñu koy exploité. Bu ñu ko exploité ba pare, dafa war a taxaw ñu suulaat ko ba mu mel ni mu meloon. Parce que loolu la code minier wax. Mais comme que respecté wuñu ko, duñ ko def.
Alors, bu ñu waxee ci cadre industrie yi, dañu bëgg ñëw yow ci cadre RSE yi. Maanaam RSE bi nga xam ne Dangote wala AIBD dañ koy amal li nga xam ne mooy commune bi. Bu ñu waxee AIBD ñu ne 60 wala nangam, wala Dangote ñu ne 65, 70 millions. Est-ce que jàpp nga ne rapport de proportionnalité boobu jaadu na? Wala noo ko
jàngatee? Xam nga li ma la wax. Xam nga loo xam ne lii xamagoo li nekk ci biir. Boo ko tontoo, di nga tontu loo xam ne li xamoo ko. RSE bi, man xawma RSE bi ndax 1 million la wala 2 millions wala 3 millions la.
Ah bon?
Kon foofu mënuma fa tontu.
Amagoo ci information daal.
Bëgguma dugg ci détail.
D'accord, muy noonu. Merci beaucoup, Thiapato. Alors, ba léegi ci programme bi, parce que ñëw nga ñun ci cadre santé, wax nga di jaadu na woon ñu am ay poste de santé, donte duggoo ci domaine yi carrément. Wax nga ci cadre éducation. Mais bokk na ci loo xam ne des fois dafay gaaw a andi problème, muy cadre suuf. Yéen seen coalition, naka ngeen fas yéene gérer li nga xam ne mooy domaine bi aussi au niveau de la commune de Kër Moussa?
Waaw, xam nga, dama la ne lépp loo xam ne tëral na, teg nañ ko ci waxtaan. Gis nga, boo defee ay conseil, dafa am lu tax nga def conseil, mooy waxtaan. Parce que boo xoolee dëkk bu nekk da nga fa am conseil ñaar wala benn. Lépp looy def war nga waxtaan ak ñooñu. Ñooñu bu ñu delloo waxtaan ak seeni mbokk. Parce que àddina jàmm dañ koy suuxat ci nga jublu ci suuxat ko. Lépp lu waxtaan am rek, réeru du am. Ñun loolu lañ jàppee ñun suñu jotee commune. Ñun dañu ne lépp lu ñuy def dañ koy diisoo ak population bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy conseil yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Ëllëg kenn du wax ne Aliou Diouf def na lii, tàgguwuma, wala Thiapato def na lii, tàgguwuma. Man loolu laa gëm.
C'est très important. Communication doon de sànq wax nga ni peut-être xam-xam bi soriwu ci lool. Doo ci mën a xuus, mais am na loo xam ne tamit c'est très important. Mooy jeunesse. Bu ñu nee ndaw, wax sport, loisir, culture. Commission boobu, yéen ak surtout formation bi ci biir jeunesse bi, maanaam ndaw ñi, naka ngeen di waajale ndaw ñi pour ëllëg?
formation yi
Xam nga, man dama jàpp ne tey commune Kër Moussa tey waroon na am ay centre yoo xam ne ay centre de formation. Waroon na am ay yoo xam ne yi vraiment xale yi nga xam ne jàng nañ tey bay yor ay bac wala dem ba am ay licence, mairie bi waroon na leen mën a jàppale ñuy def ay formation, ay yenn formation yi. Xale yi nga xam ne tey jàng nañu bay tollu yenn niveau yi, seen njàng dal di kii, waroon nañ leen mën a dugal ci yenn sites yi ñu fay liggéey wala ñu fay daan seen doole wala ñu leen fay former. Parce que du njàng rek moo am diplôme. Kon foofu état bi am na côté boo xam ne responsabilité mairie bi nga xam ne moom moo fi nekk maire. Moom moo war a jàppale xale yi ci yooyu. Man damay xool parce que man tey su ma xoolee sama bopp, am naa tey ay xale yoo xam ne ñu ngi jàng. Am na ay dëkkandoo suñu village fee, wala may romb suñu village fee, am na ñoo xam ne ñi tey dem nañ bi am licence université, am na ñoo xam ne am nañ ay bac, ñu ngi foofu toog. Te loolu moo nekk ci commune bi. Man damay yërëm xale yi nekk ci commune bi nga xam ne jàng nañu ba yii seen kay toog.
Parce que waroon nañ leen mën a jàppale ci yenn formation yi wala jàppale leen ci ay bourses.
Effectivement.
Mais loolu moo ñàkk. Man de li ma gëm, Thiapato de wutul commune bi pour lu mu def ci poosam wala lu mu jëriñ ci boppam. Li ma wute commune bi, man ak Aline Diouf, ëllëg bu ñu fi jógee ñu ne lii ñun ñoo ko fi def. Man loolu laa gëm, politique boobu. Même bu dee da nga defal benn poste de santé, dina jëriñ ay nit ay ati at at. Boo demoon bàyyi ko fii sax, dina jëriñ say sita sita sita. Man loolu laa gëm, mais gëmuma toog di xoole defoo dara. Man gëmuma loolu ci politique.
Yow daal noonu nga gisee politique.
Noonu laa gisee
actuelle équipe municipale bi fi nekk.
Waaw, xam nga ak municipal bi fi nekk moom, man pare woon naa ci seen affaire. Dama bëgg nañ waxtaan suñu wax.
Alors voilà, merci beaucoup.
Ma ci dugg quoi.
Mam.
Waaw, kon xam naa mbokk yi ñuy seetaan, xam naa ñu ngi ci Palor TV rek nekk ànd ak yéen ci waxtaan wi. Ñu am ni ma leen ko waxee woon, defe naa découvrir ngeen ko, muy Thiapato Ka, di vraiment gan gu mag. Gis nga li mu fi développé yëpp ci wàllu xam-xam, ci wàllu xam-xamu politique, ci wàllu xam-xamu vie professionnelle, vie sociale. Defe naa ku ne dégg na ko. Je pense que genre ñu mel nii, ni ko Ablaye waxee léegi, c'est des gens yoo xam ne vraiment ñu jar a apprécier li ñuy def la, ndax di nga gis koo xam ne tey danaan la soxla na mairie, mais benn pax sax gasu ko fa, benn brique tegu ko. Léegi nag kooku nga topp ñu ne nañ la jox, nañ la jox, nañ la jox, mais ki nga xam ne moom xëy na loolu yëpp laajul sax, mais teg na, tabax na, monté na, defar na ba def lu mel noonu. Vraiment forage bu mel nii, kooku defe naa ne bu taxawoon tey ne damaa bëgg a mairie, kenn du taxaw di natable ndax kii bu ñu ko joxee mairie bi dana ko liggéey wala du ko liggéey. Loolu ay acte la yoo xam ne vraiment c'est à saluer, parce que am lu am solo la. Mu des nag xëy na ñu ñi nga xam ne ñu ngi bokk ak ñoom waxtaan wi te ñu nekk ci biti, xam naa léegi ñu ubbi ligne bi pour en cas koo xam ne bëgg nga participer ci waxtaan wi, da nga ñuy fekk si ci 76 275 11 48, ce qui fait ñu wéyal waxtaan wi ak Thiapato Ka. Ni ma ko waxee woon léegi, vraiment defe naa bi ñu fi tàmbaleeg léegi waxtaan nañ fi ci loo xam ne lii ñu bari xamuñu woon ne lii am na nii, am na lii mel na nii, mais ci présentation am defe naa ne développé na ci lu bëree bëri. Kon su ko defee ñu wéyal waxtaan wi rek di xaar ñi nga xam ne ñoo nekk ci ligne bi. Képp koo xam ne bëgg nga ñu jot rek, mën nga ñu woo ci 76 275 11 48. Ci kanam tuuti lañ koy ubbi nag, su ko defee ñu ànd ak yéen ci waxtaan wi. Ablaye, kon ma delloo la kàddu gi, nga continuer ak Thiapato ci waxtaan wi, incha Allah.
Incha Allah, waaw, mu ngi noonu, noonu lay demee rek. Ñu dem ci ak ki nga xam ne mooy Thiapato. Ci programme bi lañ doon ñëw ba léegi, parce que jàpp nañ te bokk na ci li ëpp solo ci période bi ñu toll, parce que wax naa ko démb la ñu tijji li nga xam ne mooy campagne yi. Te buñ nee campagne mooy nga dem ci askan bi wax leen la nga xam ne moom ngay mëbët. Donc comme période bi fu mu toll nii moom, yaakaar naa ñëw na ci heure bu baax bi. Am na suffisamment de temps pour mu wax li nga xam ne mooy seeni mébét. Mébét yooyu nag mooy li ñu waxoon sànq rek, mooy li ñu xayma ci programme. Programme boobu noonu moom mu ngi ciy détaillé. Wax na ci cadre éducation, wax na ci cadre santé, wax na ci cadre suuf si, jeunesse, sport, wax na ci léegi ci cadre culture, parce que souvent question boobu dafay ñëwaat. Ñu si bëri dañuy wax ne culture fii ci niveau commune bu Kër Moussa dafa mel ne dafa dee. Yow en tant que koo xam ne yaa ngi wut, ban gis-gis nga am ci loolu ak ko wala lan nga ci prévoir?
Waaw, li ma ci prévoir mooy que culture, réew culture moo koy doxal. Man dama bëgg nit kuy def culture, parce que culture boo ko waxee rek indi nga ay théâtre, indi nga yëpp, parce que dañuy feexal xol. Temps en temps sax mun nga am jaxasoo, nga seetaan benn théâtre wala benn comédien toog sa wet wax wala yenn, yow sa xol dafay da ngay ree parce que sa xol dafay dellusiwaat. Kon ñoom ñu jar a jàppale lañu, ñu jar a jàppale lañu, parce que war nañu mën a def ay centres yoo xam ne yi fekk pour ñoom la, ñu fay former ay nit, ñu fay def seeni activité. War na mën a nekk commune Kër Moussa boo xoolee war nañu def même bu dee ñaari centre wala ñetti centre yoo xam ne yi fekk pour ñoom la, parce que loolu dañuy neex. Moom man def ma man affaire culture def ma neex, parce que ñun boo xoolee pël culture de ko ñun moom mooy suñu programme, mais suñu amee programme sax ay culture la ñu indi. Kon ñun loolu dañ ko boole ci suñu programme.
Seen point fort la.
Waaw, loolu suñu point fort la, dañ ko boole ci suñu programme. Te man loolu daf ma neex, nit kuy def culture daf ma neex, parce que damay xam ne yaa ngi dundal cosaan.
Alors programme bi, je pense que moom nu mu koy waxee, maanaam loolu mooy li nga xam ne mooy seen yéene. Wax nañ ko sànq, le timing, c'est très important. Tey bu ñu waxoon ni fal nañu ki nga xam ne mooy Aliou Diouf le maire, ñu ne Thiapato moo ci nekk position bu am solo. Ngeen war a démarrer pour def travail. Commune bi seetlu nañu maanaam ñu si bëri dañuy wax ne y en a des urgences, am na ay urgences yoo xam ne dañ ko war a régler daar daar. Yéen, par rapport ak seen jàngat ci terrain bi, boo ñu doon tënkal ci ñaar ba ñett point rek, lan mooy urgence yi nga xam ne bés bu ngeen jëloon tey mairie bi moom ngeen di njëkk régler?
Waa, xam nga, toujours damay tooñ Aliou, xam nga ay kal lañu. Bu ñu demee ci suñu mbokk pël bu waxee, dama koy wax ne: "Aliou, li nga wax ci séeréer yi sama yoon nekku ci de, mais loo wax ci pël yi na nga ko respecté de." Après mu ree. Parce que li tax may def loolu mooy que dama bëgg nit, xam nga dañuy wax toujours politique nangam nangam, mais politique lu baax la. Lu fi baaxal, politique moo ko baaxal, mais lu fi yàq aussi, politique moo ko yàq. Mais nit ki da nga am vision. Dama bëgg lu baax. Lépp loo bëgg lu baax rek, Yàlla jàppale la ci.
Macha Allah.
Boo bëggee lu baax rek, Yàlla jàppale la. Boo bëggee safaan bi nag, yaa xam. Mais xam nañu li ñuy war a def tey mooy li gën a nekk priorité ci commune Kër Moussa. Il faut ñu dresser commune bi bu baax, tegaat nit yi ci yoon. Tegaat ci yoon bi mooy que ku nekk li nga moom ñu jox la ko. Suñ ko defee rek jamono ñooy.
Macha Allah.
Ndax manquement yi bari na fi, mais li gën a nekk priorité tey ci commune Kër Moussa mooy wàllu ndox ak wàllu courant, ñaar yooyu. Parce que suñu partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo indi panneau solaire yi fee, yaakaar naa ne ñun suñu jotoon commune bi dinañu jaar fi ñu jaar ba indi yu ëpp yooyu. Man xam naa loolu, gëm naa loolu.
Te pourtant en ce 21e siècle am na ñoo xam ne boo leen waxee ne commune Kër Moussa am na ñu amul ndox, am na ñu amul courant, duñ ko mën a comprendre.
Duñu mën a comprendre.
Waaw, parce que comme ni ma waxee, xam nga man keroog bi ma demee comme Kër Medoune, c'est la première fois, musuma xam ndax dëkk boobu am na ci commune Kër Moussa. Mais bi ma fa demee sama yaram dafa daw. Non seulement dañu nekk en rade ba pare, kenn kenn defuñu fa dara loo xam ne li di nga ñëw nga ne lii moom commune Kër Moussa moo ko def. Kon man ñooñu moom te bari na ci dëkk yu mel noonu. Mais boo xoolee commune Kër Moussa manqué na ndox, manqué na courant, manqué na yoon. Te boo xoolee latérite bi fii lañ koy gasee. Mairie mënul def tali, mais mën na def latérite. Tey boo xoolee Talla Sylla, convention bi mu am ak FERA, tali yi nekk Thiès yu ci gën a bari ñu ngi koy liggéey. Parce que tey boo nekkee haut conseil des collectivités territoriales, wala nga nekk député, wala nga nekk ministre, wala nga nekk DG, mais war nga indi dara ci commune ba loo xam dafa jóge ci état bi directement, fekk basé woo ci commune bi. Mais commune bi manqué na ñett yu gën a tar, mooy ndox, courant, yoon.
Te am ngeen solution yi?
Bien sûr. Am nañ solution yi, et puis xale lañu, xam nañ fu ñu teg suñu tànk, te xam nañ politique, te ñi fiy politique di jëriñ seeni dëkk ëpp ñu ñu dara.
Ça c'est important. Alors ñu ngi ci dernière ligne bi, maam. Ñu mënoon a tijji ligne bi rek, ñi nga xam ne bëgg nañu bokk ci waxtaan bi.
Waaw.
Ñu woote ci 76 275 11 48.
Effectivement.
Ñu bokk ci li nga xam ne mooy waxtaan bi.
Mooy waxtaan Waaw.
Boo ci amee kàddu rek. Ñu jàll ci dernier point yi, incha Allah.
Xanaa bëggoon ko laaj rek. Xëy na fi nga toll noonu. Muy campagne yi déjà fi mu ne coup d'avant bi dem na. Gars yi commencé nañu tey. Ñoom naka la ñu pare organiser seen campagne yi, ci ak seen coalition bi, ci dëkk dëkkaan yeeg meeting yeeg, wala proximité la ñuy def ak wala moo xam daal ci yooyu laa bëggoon mu lancer ñu ci tuuti bu fekkee maîtriser na seen programme foofu.
Bon, avant tout.
En attendant ñu xaar téléphone yi.
Waaw, avant tout, ñun dañoo ñaan ci Yàlla d'abord, ñaan ci ñi ñu àndal, lépp nañ ko teg ci kaw yoon boo xam bi yoonu siraatal mustaqim la. Yoonu jàmm. Ku nekk mën na am li nga soxla, mais du tere jàmm am.
Allo, allo.
Salaamaaleykum. Allo.
Waaleykum salaam.
Tonton, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar. Ko kan la?
Man la Ibrahima Pouy.
Ibrahima Pouy.
Dëkk village Santhie Séeréer.
Waaw, Santhie Séeréer, bisimilah Ibrahima.
Waaw, man di gaynde Santhie Séeréer la ci gàttal.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di nuyu waale doyen Guèye.
Mu ngi lay fay.
Waaye tamit may nuyu directeur télé bi di El Hadj.
Mu ngi lay fay.
Di nuyu waale encore sama doyen Capatou Ka.
Capatou mu ngi lay fay.
Xam naa ne Ibou yaa ma la gën a xam daal, maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko nuyu.
Waaw, wax nga dëgg.
Di rafetlu lool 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 franchement émission bi.
Macha Allah.
Samedi bu ne daanaa ko suivre. Mais Yàlla dogal na tey ji daal laa ci mos a woote.
Sa waay moo ñëw daal.
Bu ñu yaakaar ne nag ànd bi ma ànd ak président Aliou Diouf moo tax may woote.
Waaw, xam naa moom la wax dégg nga Ablaye nee na sa waay moo ñëw moo tax.
Non, du loolu sax, mais Yàlla xam na ne gën bi ma gën woon am mooy keroog bi ñu invité maire.
Waaw.
Ma woote woon ci. Ndax amee ay question yu may joxe.
Wax nga dëgg.
Mais franchement maa ngi ñaanal képp ku liggéey ci télé bi. Waaye di ñaan Yàlla tamit Yàlla barkeel seen liggéey.
Amiin yaa rabbi.
Am naa mbégte loolu nag invité bi ngeen invité Capatou Ka.
Waaw.
Li tax. Ndax wolof dafay wax ne lu ne gàññ kenn du ko jeexi.
Kenn du ko jeex, waaw.
Ndax yaakaar naa liggéey bi mu def ci daral Poy. Da ngeen def lu rëy encore.
Effectivement.
Muy Sidy Lamine Niass li mu daan def. Moom ngeen def tey ci kanamu Capatou.
Waaw góor waay.
Ba mu waxee da ngeen andi image yi. Kuy seetaan émission bi teg ko bët. Ma leen di seede loo ne Capatou mi ku baax la, ku gore la.
Macha Allah.
Bu ko neexoon woon mu demal boppam.
Effectivement.
Ndax am na capacité bi.
Effectivement.
Waaye dafa bàyyi lépp. Gis ndaw lu am vision.
Waay.
Am gëm-gëm. Yërëm commune Kër Moussa. Bëgg kaa génne ci ay situation. Mu ñëw ànd ak moom. Mu ne ko la nga bëgg moom laa bëgg. Am kaay ñu ànd suqali commune Kër Moussa.
Effectivement.
Koo xam ne nag jëlagul pouvoir. Mu wone loo xam ne pouvoir soxla na ko.
Waaw.
Kookee ger na jàppale.
Effectivement.
Ndax tey fa tey jox na commune Kër Moussa ndékki. Kon ka mu àndal bu waxee ne dinañ leen jox añ. Lu ñu war a gëm la.
Ok, jërëjëf Ibrahima, jërëjëf. Waaw sa.
Waaw, li mu am lu ma wax ci santé, am lu ma wax ci l'éducation bi tuuti rek.
Waaw, rapidement.
Li mu wax ne bu ñu jëlee pouvoir bi dinañu defar njàng mi.
Waaw.
Lu ma gëm la. Ndax gis nga wàllu CM bi. Site bi maye nañu ko.
Ah, site bi am na.
Muy village bu ñuy wax Xinin. Ñoo ko maye.
Ah, site bi
Entre Mbul, Kayel, Xinin.
Ah, site bi am na déjà.
Site bi am na.
C'est bien ça.
Te ñi fi nekk ay at mënuñu ci def dara. Kon lan la?
Ouais. Vraiment.
Kon mënuñu.
Mais gars yi nee nañu site bi matul de.
Mënuñu, site bi mët na. Ñoom dañuy ëlëmal nit ñi rek.
Waaw, du ngeen leen dolli rek.
Waaw, li fi nekk ñun xam nañu ko.
Te ngeen leen a dolli rek mu gën a yaatu.
Waaw. Non, ñoom dara doxul daal, dara doxul.
Waaw kay, jërëjëf Ibrahima.
Mais daal xam nga lan la ñu koy ñaan.
Waaw.
Franchement mag la. Li mu war a am ci politique yëpp am na ko. Kenn bañu ko. Mbokk la, lépp la. Dafa war a dem toog jël retraite noppalu.
Macha Allah.
Jël commune bi jox ko ay ndaw. Ndaw yi yóbbu ko fi ñëpp di xaar.
Macha Allah, jërëjëf waay Ibrahima.
Loolu daal mooy dëgg daal.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm vraiment.
Fatou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Macha Allah.
Maa ngi lay
Fatou Faye, Fatou Faye mu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Kër Samba Pouy daal, Kër Samba Pouy ñëpp ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf waay.
Nuyu bi nga tegal ma ko ci loxo président Aliou Diouf.
Macha Allah, macha Allah.
Incha Allah.
Alhamdulilah, yaram bi daal tane na bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf waay, yàlla na gën a tane. Kon ñu xaar keneen rek ci ligne bi. Sànq Ibrahima, ñu ngi lay sant di la gërëm. Vraiment ci oote bi ak développement bi nga def am na solo trop. Vraiment lii la ñu bëgg ci émission bi. Su ko defee yéen ñi nekk ci biti mën di woote.
Di joxe seen contribution, su ko defee ñuy partager les idées quand même. Asalaamaaleykum, allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Allo. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Baal ñu, da ngay moytu télé bi, da ngay sori télé bi, waa nga wàññi ko ba mu des tuuti rek. Voilà, gis nga interférence bi muy def.
Allo.
Waaw, allo, allo. Waaw, su ko defee ñu continuer waxtaan bi rek. Defe naa bu ñu tolloo ci téléphone yi, day baax ñu téye ligne bi tuuti pour bañ di dagg-daggee suñu invité, ndax peut-être mu toll ci foo xam ne mu ngi nekk ci développement, te bu boobaa xëy na dagg-daggee bi du neex. Asalaamaaleykum, allo.
Allo, waaw.
Ku baax, na nga def?
Allo.
Da ngay wàññi télé bi wala nga sori ko tuuti, waxtaan bi mën a neex.
Alhamdulilah.
Waaw, koo kan la?
Maa ngi di man la Ousmane Ciss.
Ousmane Ciss. Ousmane, da ngay sori télé bi, mu ngi interféré ba léegi.
Man la Ousmane Ciss.
Waaw, da ngay sori, da nga takk casque. Da nga takk casque, Ousmane.
Allo.
Waaw, ma ne da nga takk casque. Da nga yore casque. Ousmane, suñu déggante du neex de, boo dee yaa ngi bàyyi xel télé bi rek, suñu déggante du neex. Da ngay bàyyi télé, voilà, da ngay bàyyi télé bi complètement, sori ko wala nga wàññi ko ba mu des tuuti.
Allo.
Waaw, da nga yor casque, da nga yor casque. Allo. Waaw, kon kooku Ousmane, suñu déggante mënut a neex, kon dañuy jël beneen auditeur, beneen téléspectateur boo xam ne mu ngi ci ligne bi, bëgg ñëw bokk ci waxtaan wi rek, ñu jël la, dalal la, ñu bokk waxtaan, ndax comme niñ ko waxee léegi rek, yéen seen wàll ci lañ toll nii, mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci biti bëgg ci bokk. Asalaamaaleykum, allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bu baax, na nga def? Ku noo tudd ak fooy wootee?
Man la Alsaan dëgg Kayal.
Alsaan Puy, maa ngi lay yóbbante nuyoo léegi rek.
Mbay, maa ngi lay bu baax waaye.
Borom Borom ëttu maam.
Waaw, di ziare sa waay Abdoulaye Gueye.
Mu ngi lay nuyu
ziare bu baax a baax.
Di kontaan tamit ci xaalis bi xëy na Yàlla doon jàmm rek.
Macha Allah, mu jàmm rek ku téye.
Ak seen invitation boobu tamit.
Cappaatu ka.
Waaw, vraiment man damay wax ne Mbaye.
Waay.
Gis nga bi ngeen commencé invité gars yi ba léegi. C'est parce que ay solution yu am solo lañu fa wax. Comme fu ñëw rek da nga yaakaar ne mu ëpp sax solution te fu weetu woon.
Effectivement.
Xam nga donc comme xam ne commune bi.
Waay.
Méritoon nañu vraiment ñu sori lool ci lu baax.
Effectivement.
Parce que dara jomb ñu quoi. Mais damay wax ne parce que dafa am question boo xamante ni dafa sama bopp ba.